Man maay champion d'Afrique, moom du champion d'Afrique, champion CEDEAO.
Li ma am foofu noonu, le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelle.
Le 3 lay gëj a dugg Pikine. Mu daan ñëpp boo leen rangale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre, gor ca wax ja na préparé, dégg nga, na préparé bàyyi bëre.
Dinañ talente, maag moom la ko doole, maa gën a feer, maa gën a nekk der.
Am dinaa la nga am doole, yow boo amee doole, man lan laa def?
Le 3 bi dafa ma neex. Coow li léegi mu jeex.
Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Moom buy ñibbi du xàmmee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade.
Ba le 3 yàggatul.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di kontaan ci yéen saa su ne, comme niñ leen ko daan defalee rek, di topp actualité làmb, di leen wan champion yi ak ndaanaan yi, di leen fekk ci ruq yi nekk, di leen génne. Tey nag ñoo ngi ci Colobane, certifié champion boo xam ne yaakaar naa ne kenn du leen ko présenté, muy Tonnerre numéro 2. Mu am combat nag war a bëri le 2 août. Yaakaar naa ne Tonnerre, supporter mi ak amateur yi namoon nañ ko ndax gëj na ci làmb. Assane Ndiaye nag andiwaat ko le 2 août incha Allah, mu war a def retour am ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Ronaldinho. Tonnerre, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak ñuy seetaan.
Ziaraat, maa ngi ziar ñëpp. Diop, di la nuyu yow tamit, di nuyu mbokki internet yëpp, di rawatina suma waa dëkk, waa Newraan, maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu waa Colobane bu baax a baax a baax, rawatina sama xarit bi nga xam ne palaasam lañ nekk, muy Jalo Poos, borom salon bi nga xam ne lépp lu mu defarut ci greffage rek baaxut. Waaw, moom mooy defar xale yi ba ñu rafet. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko nuyu moo xale yi mu fi nekkal yëpp. Waaw, rawatina sama rak bi Marème Soda, maa ngi nuyu ñëpp daal, di ñaanal sama yaay, Yàlla defal ko wér. Waaw, Yàlla defal ko wér, di ñaanal sama papa, Yàlla ko xaare ak àjjana. Waaw, di woo képp koo xam ne yaa ngi bëggee Tonnerre rek, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi, rawatina suma maire Ahmed Dieye, maa ngi koy woo, di ci woo Fallou Bagdad bu Ahmed Dieye, Mbaye CFA Global Business, maa ngi koy woo ci combat bi. Waaw, di woo képp koo xamante ne sii rek yaa ngi nekk ci fag jaay bi, képp koo xam yaa ngi ci balu fag jaay rek, maa ngi lay woo, di woo waa fag jaay bi yëpp, képp kuy jaay balu fag jaay rek maa ngi lay woo, parce que nag samay nit lañu quoi, dañuy son ci man, di ñuy daj ci man lu méttee méttee méttee. Di nuyu sama doomu ndey, suma rak, suma xarit Armée 2, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm, li mu bëgg ci carrière am moo ko xam. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko combat. Vraiment son na ci combat bi trop trop, mu ngi ciy daj ay coono. Dafa mel ni moom moo war a bëre moo Koña 2, ñu ngi son ci combat baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal mbëri Bawol yëpp, di féliciter tamit mbay guy gi ci combat bi mu jóge. Di nuyu Serigne Saliou Thiaw. Waaw, di nuyu Serigne Saliou Thiaw bu baax. Serigne Saliou Thiaw maa ngi koy nuyu, day son ci man, da ciy daj ay coono. Démb la ma naan Jóob dafa war a ñëw jël si la, waaye nee na yëgut combat bi. Ma ne ko wallaahi xam nga rek affaire yenn saa yi géej a bëri gi mooy loolu. Di nuyu sa caméraman bi Babacar Seck. Waaw, maa ngi koy nuyu, Babacar bu Mor Kanka.
Waaw, sëñ Saliou maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Sëñ Saliou Thiaw moom sama waay la, sama lépp la. Maa ngi lay nuyu bu baax, borom Colobane. Ñu gis nga gëjoon ci làmb trop, gëj a bëre, ñu déggaat ne Tonnerre day def retour, war a jël Ronaldinho. Gëj a bëre gi lan moo ko waraloon?
Waaw, gëj a bëre gi nag yaakaar naa du ci ñun, parce que armée bëri na fi ay combat yu bëri, te combat yi mu bëri yëpp ñoo am ci entraînement début ba fin bi. Comprendre nga, ñooy andi dem contact, ñooy andi def lépp, parce que sama poulain la. Comprendre nga, mais làmb ji léegi dafa bëri ay moytuwante. Comprendre nga, moytuwante du ci promoteur yi nag, ci mbër yi la, parce que mbër yi dañuy taamuwante. Da ngay dégg léegi ku naan làmb ji dafa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Fii ku liggéey rek promoteur yi soxla la, mais adversaire yi nga bëgg a bëreel du ñu bëgg a bëreeg yow. Comprendre nga, te tamit nekk ci jafe-jafe ay situation du tax ma jël combat yoo xamante ne si tamit mooy loolu. Wax dëgg si Yàlla, loolu rek moo ñu tee bëre boobu ba léegi, parce que toog nañ lu yàgg bëre wuñu, mais nag teewul ñu nekk ci suñu, parce que entraînement suñu yaram la nekk. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Instant bi palmarèsu Tonnerre, yaa ngi ci ñaata combat?
Tonnerre nag yaakaar naa bu ma juumul mu ngi ci 14 combats.
14 combat, ñaata victoire?
Trois défaites laa ci am.
14 combats, 11 victoire, 3 défaites. Macha Allah, mu nekk palmarès bu rafet. Yaakaar naa ne ndaanaa yi ñuy tudd ci làmb ak ñi ñuy coow ci làmb, palmarès yu mel noonu lañ yor, ndax ku bëri 14 combats am ci 11 victoire, 3 défaites, nga ca ngalaam rek lañ la mën a wax. Mu nekk palmarès bu rafet. Nga jël Ronaldinho, lan moo waral choix bi nekk Ronaldinho bi nga defee retour?
Waaw, sama retour ci Ronaldinho nekkul sama choix quoi. Nekkul man maa def choix bi ci moom. Xëj na moom yàgg na bëgg a bëreek man. Parce que du loo xamante ne si tey man maa def sama choix ci moom. Parce que yàgg nay taxaw di laaj Tonnerre. Yàgg nay taxaw di laaj Tonnerre. Te it adversaire la. Comme adversaire yëpp. Comprendre nga? Def na ay preuve am. Kon aw ma it lu may bañ ci moom. Donte daf ma laaj, mënu ma ko bañ parce que def na ay preuve am. Te durant bi ma toogee bëreewu ma, moom bëre na fi bu dee benn yoon wala ñaari yoon bëre na ko fi. Comprendre nga baax? Kon tey nekkul loo xamante ne si man maa taxaw laaj ko. Mais daal làmb moo ñu boole. Waaw. Incha Allah maa ngi ñaan Yàlla suñu borom may ma ci ndam. Waaw.
Mbër bu yàgg taxaw di la laaj, kon kooku xam na la. Est-ce que loolu jël ko doon risque? Koo xam ne yàgg naa taxaw di la laaj, yàgg la siifur, yàgg la topp, kooku est-ce que amul lu mu gis ci yow?
Waa, Tonnerre yàgg naa jël combat risque. Boo xoolee ca Moustique ba ci Gàkku de Petit Niang, Diop Boy Diop, Sa Thiès, ñoom ñëpp ku ci ne Youssou Ndour, ñoom ñëpp bi may bëre ñoom dañ ne Tonnerre combat risque la jël. Waaw, kon combat bi nekkul loo xamante ne si lu ma jaaxal la. Def nañ li ñu war a def yëpp, enterré nañ ànd ak suñuy mbokk. Comprendre nga? Dañuy xaar la jour si rek, Yàlla mi nga xam moom mooy may ndam, Yàlla may ñu ndam. Parce que loolu rek lañ ciy ñaan, parce que nag may ñu suñu bopp quoi. Tey du ñu taxaw ne dañuy am ndam force, déedéet. Waaye def nañ luñ ko mën a may, taxaw ñaan Yàlla, parce que Yàlla mooy maye. Comprendre nga? Waaw, di nuyu sama adversaire tamit, di ko ñaanal wér ba la suur si Yàlla muy maye ndam, may ma ndam ci kawam. Waaw.
Adversaire bi nga jël, xam nga ko?
Waaw, xam naa ko, xam naa ko, xamulam bëri na ak sama rak Koña. Waaw, daan ko. Comprendre nga? Tey ñu Yàlla dem ba ñu war a daje ma ak moom. Comprendre nga? Waaw.
Xam nga ko, yan qualité nga xam ci moom?
Waaw, champion la, ndaanaan la. Champion la, ndaanaan la. Waaye li muy bëre yéemu ma. Waaw.
Da nga jàpp ne li muy bëre jaaxalu la?
Li muy bëre yéemu ma, jaaxaluma, jaaxaluma de. Waaw, jaaxaluma.
Gisoo ci moom bëre bu la mën a jaar, bëre bu la mën a daan?
Non, ndaanaan la ci làmb, ndaanaan la, dafa def ay preuve, dafa daan ay ndaanaan yu bëree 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 bëri, parce que ba muy bëri ay grand combat yooyu noonu, man bëreeguma grand combat. Comprendre nga? Yàgg naa koo suivre fii Iba Mar. Comprendre nga? Muy def ay exploit. Comprendre nga? Kon tey dama koy nangul ndaanaanam. Champion la, champion la. Waaw, dafa am ay retard ci làmb nag. Comprendre nga? Dafa am ay retard ci làmb, te loolu ku ne lay dal. Ni may dale noonu la ko dale, noonu la dale suñu yeneen moroom yi mbër. Comprendre nga? Waaw.
Waaw, macha Allah, am na solo. Ñu gis ne combat bi yéen a ngi ci préparation bi. Instant bi nii préparation bi, fan nga toll ci préparation bi?
Waaw, instant bii moom ci ay réglages rek lañ toll. Di profité di nuyu suma coach su Max. Di ko nuyu bu baax a baax, di ko sant ndax vraiment daj na ay coono yu métti ci combat bi. Waaw, di nuyu suma ménagère Sewru Fall, di nuyu waa Colobane mbooloo gi yëpp nag. Waaw, di ñaanal Boy Jobaas tamit Yàlla may ko ndam. Waaw, di nuyu tamit sama xarit Aline Sey. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax, Aline Sey bu Tonnerre de, maa ngi koy sant bu baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi naan jokkal ma jaay la, waa marché Colobane gi, sama mbokki Jakarta maan yi, cag-cag maan yi, livreur yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Comprendre nga? Waaw, di leen wax ne bu bés waa bu kenn des na ñëpp génn. Waaw, voilà. Mais di ñaanalaat sama manager nag, parce que vraiment jàmbaar la ci écurie bi quoi. Di nuyu grand ñoom, grand waagaan Baye Demba Picca, ñoom ñëpp. Xam nga, entraîneur yi nag amuñu seen fay. Bu dee entraîneur salle di nga waxaale ak moom pour mu pare la combat bi, mais entraîneur écurie moom mbër yi fayuñu leen, vraiment fayuñu leen. Kon dañ leen di sant ci coono gi nga xam dañuy ba seen liggéey chaque jour di ñëw ci écurie bi. Waaw, di waat Amet Dieye bu baax nag ci combat bi, di ko waat bu baax a baax. Képp koo xamante ni si tuubaatul moo la ñor rek, maa ngi lay woo ci combat bi. Di woo Baye Fallou, Fallou Faye maa ngi koy woo, Fallou Faye maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Waaw.
Damay revenir rek ci question bi, préparation combat bi, fan nga ci toll ak instant bi yaa ngi ci ñaata séance?
Instant bii nag deux séances rek la ñuy def. Deux séances la ñuy def. Waaw, dañuy xëy dem defi réglage, ngoon gi ñu dem contact. Waaw, li ñu waroon def yëpp daal def nañ ko. Wax dëgg Yàlla, combat bi waajal nañ ko, te combat bi it avant ñu koy jël fekk nañ ñu ci yoon bi, fekk nañ ci entraînement. Bu fekkoon combat bi dafa ñëw bett ñu ci mois bi ñu ko jël, ci jamono bi ñu ko jël, fekk ñu nekk ci dara, duñ mën a bëre combat bi. Mais dañoo fekk suñuy entraînement daf ñoo dab, daf ñoo dab, ñu ngi ci woon quoi. Instant bi daal pare nañ fépp.
Pare nañ fépp ci wàllu entraînement, pare nañ ci, comprendre nga? Dañuy xaar la jour si rek, Yàlla mi nga xam ne moom moo am ndam, ñu koy ñaan mu may ñu ndam, waaw.
Sa adversaire moo ngi nii ngay jàkkaarloo, loo koy wax?
Mon adversaire, xanaa di ko ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal jàmm ak wér, comprendre nga? Di ko ñaanal jàmm ak wér ba le jour si, yaa ngi dégg, ma jàpp ko daan ko.
Le jour si nga jàpp ko daan.
Waaw.
Parce que dina yombe noonu.
Ah, fii dara yombul. Nit mooy am gëm-gëmam rek, te man gëm-gëm boobu laa am. Ginnaaw bi ma jëlee lépp teg ko ci loxo suñu borom, sama gëm-gëm dama koo am. Am naa sama gëm-gëm, am naa sañ-sañ bi, waaw. Di profité nag di nuyu suma rak Jib, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jib, maa ngi koy nuyu, suma rak, suma doom baay, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu suma waa famille, sumay doom baay yëpp maa ngi leen di nuyu, waaw. Di nuyu tamit As magam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaw. Sama adversaire daal loolu laa koy wax, waaw. Na pare rek.
Mu pare.
Na pare rek, waaw.
Pare nga ci lépp.
Pare naa ci lépp, waaw.
Mais Ronaldinho tamit day xeex de, day xeex, day bëre.
Ronaldinho ku mos a xeexal? Kan la mos a xeexal?
Ah, xeex na fi nag.
Kan?
Xeex na fi, bari na combat yum xeex.
Ah.
Bari na combat yum xeex.
Ah, man de gisuma combat bu mu xeex. Waaw, te kenn du ko digal demal xeex ak Tonnerre.
Yaakaar nga ne Ronaldinho ñëwut a samp jaaga xeex ak yow?
Wallaay, ñemewut a samp jaaga ba rek man. Loolu ay kii la nii rek, ay kii la nii rek, du xeex.
Da ngaa jàpp ne Ronaldinho sañut a samp xeex ak yow, loo yaakaar waaye bu siflee day yoor?
Day yooru de, buñ jàkkaarlooyee day yooru de.
Man naa man li ngay foog nag, man nga ko faa bañ a fekk de, man ngaa dem mu samp jaaga andi la lu tàng jër.
Kooku daan rek laa seq ak moom.
Ah.
Waaw, daan rek lañ seq man ak moom. Na def lépp lu mu war a def ba le jour si, waaw.
Jour si daal jàpp nga ne bu arbitre génnee seen diggante, mu gaaw mu yéex, da nga koy daan.
Ah, loolu ci ne waxoon naa ko démb, loolu ci man lay dépendre rek, mu gaaw wala mu yéex ci man lay dépendre, waaw.
Da ngaa jàpp ne yaay diriger combat.
Waaw, moo tax man la ci man lay dépendre kay. Maanaam mu gaaw mu yéex ci man lay dépendre.
Mais est-ce que Ronaldinho moom tamit arbitre dina siffler mu taxaw di la seetaan ngay diriger combat?
Waaw, xam nga tey maanaam fii mu toll nii sax, maanaam jour bi dafa agsi. Jour bi dafa agsi fii mu toll nii, fi ñu toll mooy dañuy woo waa Colobane, képp koo xamante ne si yaa ngi bëggee Tonnerre, képp kuy jaay balu fak jaay, dañu bëgg ngeen jàppale ñu ci ay billets, parce que métti na trop. Combat bi lépp luñ ci war a def def nañ ko ci, mais dañ ci weet, dañuy weet ci combat bi bu baax a baax a baax. Wallaahi nañ ñu jàppale ci ay billets, waaw. Massamba Niang maa ngi teg loolu ci loxoom, Fallou Sylla, sama patron Malick Badiane, comprendre nga, ñoom Laay Bébé, ah, ñoom Mbay Ñang, Góora Ñang, Dan Kebe, Mamadou Mbay Ngañ, ñu ngi woo ñëpp, xam nga, ñoom ajuma, waaw, ñu ngi woo ñëpp ñu jàpp ci combat bi, comprendre nga, parce que instant bi affaire yi métti na trop, te li topp suñu ginnaaw dañu bëri, te ñi nga xamante ni ñoo doon topp Tonnerre démb ak barki démb, ah, am na ñoo xam ba tey découragé wuñ, te man bu ñu génnee ci combat bi dinañ ne Tonnerre mi yéex nañ koo teg, parce que li topp suma ginnaaw macha Allah, comprendre nga. Kon tey war nañu jàppale ci affaire billet, war nañ ñu jàppale ci affaire billet bu baax a baax a baax a baax a baax. Bëgg nañ loolu quoi, vraiment nañ ñu ci jàppale, soxla nañ ko trop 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 trop, waaw.
Ñu gis toogaay bi yàggoon na, bi nga gëjee bëri xaw na yàgg. Ki nga xam ne mooy Assane Ndiaye, borom Bawol Production, mu ñëw tëgg la sa diggante ak Ronaldinho, te yaakaar naa ne promoteur yi bëri nañ fi. Moom tamit nag sa mbokk la, ndax Bawol Bawol la ngay Bawol Bawol, mu ñëw tëgg la, yëg-yëg boobu.
Waaw, bala maa ñëw ci Assane Ndiaye, damay woo sama nijaay Mara Ñang. Mara Ñang maa ngi koy woo ci combat bi. Mara, ay bolog lañ bëgg, jàpp lañ ci bolog, bolog yi jàpp lañu ci. Mara, maa ngi lay woo vraiment, yàgg naa am combat fekk la sa bureau nga jàpp ci. Kon combat bi rawatina ci combat bi dañ ci weet tonton Mara, dañu bëgg nga jàpp ci billet yi, waaw, jàpp ci bu baax a baax a baax. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Assane Ndiaye nag vraiment jàmbaar la, parce que li ma la limbal fii ci combat, bu ci tegu trois la ciy teg, la ci tegul, yi ci des yëpp moo ko teg.
Kon sa combat yi ci ëpp Assane Ndiaye moo la ko
yi ci ëpp yëpp Assane Ndiaye moo ko teg, waaw. Bu ci tegut kay trois la ci du teg wala deux, mais yi ci ëpp yëpp moo ko teg. Te jamono yee ci ginnaaw moo ko Alioune Seye dofu Tonnerre, dañu xawoon am tuuti wax, comprendre nga. Biñ ko réglé nag compte boobu, biñ ko réglé ci la ma ne carrément, ma ne ko kii Tonnerre moo gëj a bëri, te dafa gis ne yaa ko doon teg rek, moo tax tey mu waxe noonu. Mais durant ban ci jógee, liñ naan histoire, histoire a koy réglé. Biñ ci jógee nag ci la ma woo dox sama combat ak Ronaldinho, ma ne ko waxal ak Sewru Fall, comprendre nga, woowal Sewru Fall, waaw, pare naa ci Sewru Fall.
Sama papa la, sama manager la, sama lépp la, sama staff la bokk. Ba ma woowee daf ma woo rek ne ma ko jël naa combat bi. Loolu laa ci am. Waxuma lii la ñu fayante, waxuma lii, daf ma ne jël naa combat bi rek. Kon Assane Ndiaye tamit maa ngi koy sant bu baax a baax, vraiment aw ma fayam, waaw.
Macha Allah, moo ngi noonu. Ñu leen koy waxaat rek, le 2 août incha Allah, muy samedi suba bi, samedi bi ci toppaat, le 2 août incha Allah ci arène nationale. Assane Ndiaye moo ñu fa woo, borom Bawol Production, diggante BMW ak ki nga xamante mooy Tigre Junior. Combat spécial bi wala combat avant spécial bi, Tonnerre moo koy bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Ronaldinho. Kon nag nañ ko waaj bu baax a baax te bàyyi ko xel, mu nekk journée bu am solo ci wàllum làmb. Kon ñoo ngi ciy woo amateur yëpp. Mbër, dernier kàddu bi.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek. Di ñaanal suma waajur bu jigéen, suma yaay. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko wér, defal ko tawfeex. Di ñaanal sama papa, Yàlla xaare ko ajana. Di ñaanal tamit sama góor goo xamante ne si vraiment jooy naa ko ci làmb ji torop. Waaw, sama ñaari góor yoo xamante ne vraiment dañ daan son ci man ci làmb. Waaw, muy Baye Moussa Ndour, maa ngi koy ñaanal Yàlla xaare ko ajana, woyofal suuf ci kawam. Di ñaanal Baye Ibrahima Faye, Baye Iba, maa ngi koy ñaanal moom tamit Yàlla xaare ko ajana, woyofal suuf ci kawam. Vraiment ñaar ñoo xamante ne si la woon sama làmb, dañ ci daan liñ ci participé moo bëri, parce que bëri naa Bawal ay combat nommé yu bëree bëree bëri, war na mot 15. Comprendre nga? Bëri naa fa ba jóge fa, mosuma fa dégg muñal. Ginnaaw Yàlla ñoom dañoo toppan ci sama ginnaaw, kon maa ngi leen di ñaanal. Waaw, di woowaat waa Kolobaan gi, di woowaat waa Newraan gi yëpp, di woo waa Njuufeen, waa Saaren, waa Ruqambaar, Payen Ngóor, Payen Daawra, mafia yëpp maa ngi leen di woo. Di leen wax ne ku jóg jàppal sa morom ci loxo. Di woowaat Mbay Sefa, di sant Fallou Ngom bu baax a baax a baax. Waaw, Assis Nokia maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, di sant waa Colobane gi daal, képp kuy jaay balu fak jaay rek woo naa la ci combat bi, te xam ne combat bi dama ma ci weet. Ndongo Njaay, Ndongo Njaay maa ngi koy woo ci combat bi. Ndongo Njaay na jàpp ci combat bi. Ndongo, bolog laa bëgg, bolog laa bëgg, yow nga yëkkati bolog ne ma am bolog bii laa jën, loolu laa bëgg pour sama supporter yëpp mën a dem. Comprendre nga? Di woowaat monsieur le maire bu baax, Ahmed Dieye, maa ngi koy woo. Di woowaat Baye Fallou Faye, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Di woo waa Colobane gi yëpp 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 yëpp, maa ngi leen di woo. Waaw, di nuyu waat sama soxna yaay Coro, maa ngi koy nuyu baax. Waaw, di nuyu yaay Jaal tamit, aawa yaay, moom mooy aawa yaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di sant sama doomu ndey bu baax a baax, armée 2. Di sant waa Colobane bu baax a baax, Colobane mbooloo bi yëpp, vraiment ñoom ñëpp dañuy son ci combat bi, ñoom ñëpp, ñoom Ama Boy Diouf, ah, ñoom Ibou Afia Sita, xam nga, ñoom imposé, mënuma lim, bu ma limee damay juum. Ñoom ñëpp mbëri Colobane dafa mel ni combat Tonnerre bi maanaam seen combat la. Wallaay taalaay, nit day jóge fale sax ñëw ak ay affaire am ne Tonnerre combat bi moo ma ñor, daan rek la ñu bëgg nga def. Ñoom combat bi ñoo ma ko gën a bëgg, wallaay taalaay. Di nuyuwaat suma rak Koña bu baax a baax a baax, di nuyu magam Abdou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax vraiment, waaw, di ko ñaanal wér. Ousseynou ak Assane tamit maa ngi leen di nuyu bu baax. Ousseynou, Assane, Papa Faye, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñoom tamit ay jàmbaar lañ ci combat bi. Yow tamit di la sant bu baax a baax, parce que yoruñu, comprendre nga, xëy na suñ doole tolluwut foofu, mais wóor na Yàlla am nañ yéene ci yow, parce que gis nañ ni ngay taxawoo mbëri Bawal yi, yaag double dof ak avocat Bawal, amuñu seen fay vraiment, comprendre nga, parce que ginaaru Bawal sax bu jógee ngeen jóg, comprendre nga. Kon amuñu seen fay. Affaire bi dañuy ñaan Yàlla suñu borom dem ba ful ko, mu doon télé bu mag a mag a mag a mag a mag. Yàlla suñu borom mën na ko, parce que ndaanaan yi fi ne yëpp fii lañ déparé, comprendre nga. Te fi nga toll nii yow ndaanaan nga ci, parce que fu ñu toll dañuy dégg Jóob ndaanaan di défendre mbëru Bawal, comprendre nga, comprendre nga baax. Kon tey amuñu sa fay. Di nuyuwaat sa caméraman bi, di nuyuwaat sama xarit. Waaw, maa ngi nuyu ñoom ñëpp, ñoom Baye Diouf, jaaykati jiin yëpp maa ngi leen di woo, ñoom Mbaye Diop, ñoom Aline Sey, waaw, Mourtala Sarr borom dali. Tey damay dem signature, moom dina ma jox lu ma sañsee ci signature bi. Waaw, maa ngi koy woo si Mourtala pour mu jox ma dal yu ma yóbbu ci signature bi. Waaw, di leen woo bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëf lu baax, di kontaan ci yéen. Wala may dem armée, nuyu naa la.
Diop, ñu ngi lay fay. Waaw, buñ sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñuy sant suñ ñaari waajur, di ñaanal suñ papa fi mu tëdd gënal ko fi mu jóge, di ñaanal suñu yaay Yàlla bàyyi ko ba ci kanam, di nuyu àdduna gépp, di nuyu waa Newraan aussi, di ñaanal ñëpp jàmm, di la sant bu baax a baax. Gis nañ sa liggéey ci Bawol quoi, gis nañ ne yaa ngi béy seen waar di jàppale mbëri Bawol yi, yow Double Dof, Ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Bi nga jógee ci Param 2 ba léegi, gaa yi ngi laaj rek ana armée, ana armée, fu armée nekk?
Waaw, depuis ñu jógee ci Param am nañ combat nag, ndax combat Tonnerre mooy sama combat man. Combat Tonnerre bi mu taxawee laa leen ne mënuma jël combat fekk Tonnerre bëriwul ba pare, ndax loolu mooy suñu làmb, moo ñu yitteel. Waaw, ci làmb jooj lañ nekk, mais bu jàllee nag après ñu doog a xool leneen.
Instant bi daal yaa ngi ci préparation Tonnerre.
Waaw, instant moom maa ngi ci préparation Tonnerre. Lamb ji moo ma gënal sax sama lamb man, barki Seydina Mohamed. Combat Tonnerre bi moo ma gënal sama lépp. Te li ñuy ñaan mooy ñu ñëw jàppale ñu ci billet, mobiliser rek lañ leen sant. Li ñu war a nekk lépp ñu ngi ci, di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ñu, may ñu ndam, ndax lamb ji nekkul na dañ ci war a nekk di wax, jëf rek moo nu ci war. Te incha Allahu rabbi, bu dee liggéey mooy maye ak xol bu rafet, Tonnerre dina am ndam ci kattanu Yàlla. Am nañ ci yaakaar te ñu ngi ci bu baax a baax, waaw.
Jaajëf, kontaan ci yow.
Waaw, delloo ziar, di sant suñu grand bi nag, Diallo, borom salon bi. Moom day son ci ñun, du question ni mu fi toog moo tax mu wax ko, mais gis nga geste bi mu def ci bitti la la fekk. Ñu dem bu war a commencé, mu ne nu dag leen ko, ngeen dugg ci biir salon bi ngeen defee ko foofu. Nii la nekkee ak ñun. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Diallo amul, waaw, mënuñu wax ci moom quoi, Yàlla xam na ko, moom borom baax la. Depuis ñu nekk ba léegi dara mosul ñaaw. Nit ku baax la, ku oyof la. Boo ko fekkee ak booy fii amul mënoo xam kan mooy moroomam. Waaw, di leen di ko nuyu ak mbokkam yëpp. Waaw, Diallo borom baax la, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax.
Na jën benn bolok.
Non, Diallo da ciy jàpp moom bu ñu amee combat moom da ciy jàpp bu baax a baax.
Bolok.
Non, dina ci jàpp, Diallo sama waay la.
Na jën bolok.
Dina ci jàpp bu baax a baax a baax, billaahi ñu ngi koy sant bu baax, moom borom baax la.
Na jën bolok.
Kap foore du mer, du def dara, billaahi yéene ñëpp jàmm, moom ndaanaan la.
Ayca, moo ngi noonu kon Diallo, ñoo ngi lay bëgge di la ziar, di kontaan ci yow, borom salon bi, ah, borom greffage yeeg yooyu noonu, affaire yu baax yi daal yaa koy jaay. Waaw, ñoo ngi leen jaajëfal bu baax, di kontaan ci yéen, yéen ñuy topp ci Naataange Lamb ji. Alaaji Sa Touba mu Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu di la ziar, jantal Mara Aliou Fall ceddo bi, yéen ñëpp daal maa ngi leen di nuyu bu baax, di kontaan ci yéen, di leen jaajëfal, di leen jox di daje beneen yoon ak beneen champion. Jaa ngeen jëf.